Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci daa sëy ba tas, bu la dara jaral ngay jël sa bopp te def coppati sàmbay naar duwaare sàmbay naar. Gis nga, jigéen da ngay bëgg sa bopp, mais xale yi jigéen ñi léegi, gis nga seen yaram yi ni muy laxe, gis nga léegi ni ñuy déformé woo, mel ni barke Seydina Muhammad comme ay jasit. Parce que xam nga lu tax? Yi ñuy utiliser la, volet yi ñuy naan, doom yi ñuy jël ak tëddante bu bari bi, loolu moo leen di déformé, moo leen di déformé. Bu një léegi da ngay gis sa xale bu am 22 ans, nga foog ne am na 50 ans. Waa, arrêté leen yi ngeen di jël. Lan moo ko fi jar? Nekk xale bu ndaw, nekk jigéen, jàpp volet bii, di jël ay volet di ko naan, di jël médicament yoo xamante ne am na ci ñoo xam ne fi mu toll dañoo accro, ay drogué lañ. Barki Seydina Muhammad, drogue yi ñuy use noonu ay 60 000 lay jar, 50 000. Buñ ko amul dañuy mel ni ku dof, dañuy wër sax di ñaan, may ma, may ma, may ma, parce que accro na. Ñooñ seen àdduna jeex na. Jigéen da ngay adopté loo xam ne dafa bokk ci yow. Dañ ñoo yar te kenn yaruñu ci tux cigarette, kenn yaruñu ci naan sàngara, kenn yaruñu ci volet. Man de sant naa samay waajur, gërëm naa leen, parce que man sama enfance amul woon sax entrée ci biir néeg. Man màgg naa ba toll nii, musuma entrée far. Barki Seydina Muhammad, man ci mbedd mi man sax damaa amul woon sax nag, man aw ma sax man fan laa lay entrée, parce que ñaari néeg lañ amoon nag, xaw ma saar, xaw ma sarale. Benn néeg bi man ak samay sœur a ko bokkoon, suñu ñaari matelas lañ tegle woon nii. Bu suñuy naw la ñëwee, ñu teg suñu ñaari matelas, ma teg sama ñaari peeru dàll Petersen, sama benn scie claire ak sama benn eau de rose. Bu guddi jotee ba suñuy xarit dem, ñu teggi suñuy matelas, ku ne xalangu. Balaa nit ñee ñëw duñu seet suñu tegalewaat suñuy matelas. Kon man awma néeg bu ma entré kenn, musuma entré. Ñuy wax rek, xam nga kuy entré day fekk nga am sa néegu bopp. Dund naa ba toll nii ma toll nii, musuma am sama néegu bopp. Maa ngi doog am sama néegu bopp nii, appartement nii. Ah déet, dañuy waxante dëgg rek. Ah no, mu ngi noonu. Ah, nii la de. Man ay fen xajuma ci de, man duma fen, man nëbbuma sama passé. Xam ngeen ma ñëw ma fii di duul naan damaa judd ci alal. Yaa ngi dégg, judduma ci alal. Waaw, xale laa di débrouiller, gis sama yaay muy sonn, may débrouiller ba décanter situation yi, nii la fa demee. Mais xale yi léegi appartement meublé yi ngeen di tëju di voler, di mel ni segg. Volet bi nag dégg naa mën nañ lay roof ay koy ba fajar te doo doyal. Dégg naa volet bi buñ ko jëlee nii, mën nañ lay xëy di la tëdde suba ba xaaju guddi te doo doyal te doo sonn. L'heure est très grave, l'heure est grave. Dégg naa boo ko jëlee HCD la tudd. Kan moom may bindal tur bi? Tur bi nu mu tudd? HDC. Bokkut ak volet bu bële bi de, bu bële bi xewi na, am na beneen bu xew HDC, am na nu mu tudd de. Ay waay, ku may bindal volet bi? GHB. Ay waay, ku ma koy bindal? H D D G A. Maa fi doo ma bindal turu volet bi. MDC mu ngi noonu, MD mu nga noonu, MD D. Hey, MD la, MD, MD la. Merci beaucoup. MHBD MD MD di barki Seydina Muhammad. MD baa ngi dëbb réew mi. MD MD. Xaram leen moo wàññi sama gaz bi te ñëw. Sombi gerte da laay togg, may togg sombi gerte, sombi si. Xaaral ma wàññi gaz bi, may leen ma ma wàññi sama gaz bi. May togg sombi, sombi bu fet, def ci sama ñaari condensé milk, suukar ko ba mu saf. Wuyu ma, MD bi, MD baa ngi dëbb réew mi. Barke maam Cheikh Ibrahima, MD la xale yi jigéen ñi xewal léegi. Xaw ma nag ban genre drogue la ci drogue yi. MD, MD de dégg naa moom la ñuy utiliser. Dégg naa danga koy utiliser rek aj say bët xabtalu. Dégg naa mën nañ lay fanaanee ting, di la ting, di la def yëfu saay-saay ba bët set te doo doyal. Waa léegi lii moom lan moo ko fi jar? Lii nii lan la? Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, le monde est en vert, le monde est en vert. Moo tax koo ci gis mu ngi lax.
Moo tax koo ci gis mu ngi fet. Xale yëpp a toj. Maa ngi doog a comprendre lu tax xale yi tojotoo nii. Man de maa ngi nii à mon âge, à mon âge, barki Seydina Mohamed, je suis dans les trentaines. À mon âge, xale yi ma gis man maa leen gën a frais, parce que mënoo leen a jël drogue bi ñuy utiliser MD. Lii na dama ne la na ci ministre de la jeunesse wax. Lii nañ wax parce que mu ngi sànq xale yi jigéen ñi de, barki yonent Yàlla Muhammad, l'heure est très grave. Koo ci gis muy xulleeku nii di xulli bëti nii ba mu sës, xamal ne MD la jël. Ba pare MD bi dañ koy jël louer ay appartement meublé, ba pare nekk fa di partout. Yaa ngi dégg, dañ fay nekk di tuus paax, jigéen ak jigéen, bu ñu paree góor ak góor, bu ñu paree ji tubaarikàlla ku jigéen toog ñett tiim ko. Non, man de man moom jommi naa, wax fa dëgg Yàlla yonent bi, lii ku ma ne woon ne am na duma ko gëm. L'heure est très grave. Yéen a ngi lijjanti coowal ubbi gi, waaye MD tamit ak appartement meublé yi, tous pas yi fay am, réew mi tam dina daanu de. Kii lu mu wax 37 ans ménopause, damaa am ménopause anticipée, rab yi la. Xam nga léegi ménopause nekkatul ci âge, rab yee koy xëcc. Ménopause naa man na 2 ans, rab yee ko xëcc noonu ma teel a ménopause. Est-ce que yaa ngi dégg? Lii buñ ci waxul nii réew mi dina doy waar, parce que man benn xale bu ci bokk moo rocceeku ñëw wax ma ne ma Tata Rox, dama bëgg nga wax ci MD bi, parce que man mii moo yàq sama àdduna. 5000 bu ma am MD lay jar, 50 000 bu ma am MD lay jar. Damaa dem ba dama cee accro, te ba pare xale yi ci accro bari na, xale yi ci accro bari na. Kon l'heure est très grave. Dégg naa groupe boo gis nii ñu toog nii, dégg naa dañuy dem jël appartement meublé. Buñ jëlee appartement meublé, ñu jigéen ñi jël MD yi, ñu nekk fa di tous pas. Dégg naa mën nañ lay tëdde ba bët set te doo ko yëg, da ngay mel ni laa illa. Dégg naa ku wàcc sa moroom yéeg, ku wàcc sa moroom yéeg, ku wàcc sa moroom yéeg. Après ngay comprendre. Te kaay nag ma wax la de, Sénégal boo compté 100, 70% yépp ñu ngi koy jël, ñooy wax amuñu benn nëbboo. Waa boo compté 100, 70% yépp ñu ngi koy jël. Maanaam xale yi daal léegi wooteetuñu lucide. Gis nga li kii ñu de, des fois nga gis nit yenn comportement yoo xamante ne MD bi la, moom la ñuy jël. Dégg naa noonu la fooree. Am na ci beneen boo xam ne nee nañ dañ koy def ci butéelu jet. Dégg naa ci butéelu jet lañ koy def. Am na ci boo xam dañ koy def ci butéelu jet, da ngay mel ni kuy muqi. Man daal xaw ma nan la ma koy expliquer. Dégg naa jet ngay jënd, boo jëlee butéelu jet nga teg ca xaw ma lan ak lan, après nga di jambaaje, da ngay mel ni kuy muqi. Dégg naa boo muqee da ngay xulleeku. Dégg naa mën nga xulleeku plus de 30 minutes ba pare sa bët yi du kii. Te dégg naa boo ko jëlee yëf yi ci bàngalaa la lay xiir. Dégg naa ci bàngalaa la lay xiir. Dégg naa koo dendal, même boo sekkut ak moom dara, loo ko rus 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 rus, dégg naa di nga ne ko kaay nga ñamal ma. Kii lu mu wax crack. Ay waay, man de man damaa jommi. Man de xale bi li ma ko la ma expliqué sax man comprendre ma. Nee na ma am na loo xam ne daal ci butéelu set nga koy def, xaw ma nan ak nan ak nan moom ngay jaxase. Ne ma boobu 30 000 lay jar, boo ko jëndee nga jëndaat xaw ma ban 15 000. En tout cas daal li mu expliqué lépp boo ko boolee 55 000 la wala 60 000. Nee na nag boo ko amul doo nekk nekk bi. Boo ci xasee ba accro, moom ngay xëy, moom ngay gont, mooy sa itte. Te buñ koy def duñu génn ak ballon yi. Kon nag l'heure est très grave, def leen très attention. Lu ngeen baa ngi fi, lu ngeen en sendum, xaw ma nan lañ koy tudd, maladie boobu noonu ci français. Ba pare moom dégg naa ay jigéen a koy def de, nekkul góor. Moo tax police dafa war a def descente ci appartement meublé yi. Xam nga am na jàppoon nañ ci ñoom Ouzin Keita ci appartement Ma jël ko changer voix bi. Non non. Ah, ma jël ko changer. Xanaa loolu kon après ma daal di koy jéem a woo ba xam su fekkee mën nañ maa defal loolu. Man moom mënuma koo def. Xanaa su ma yónnee ay audio, ma am kum ku ma ko yónnee mu jéem maa changer voix bi. Waaye lim ci expliqué lépp lii doy na waar de. Nee na moom daa accro. Nee na moom mënatu koo bàyyi. Nee na fi mu toll nii, nee na même bu yoree 30 000, nee na dina fexe la tout, même buy tëdd ak nit mu jox ko, mayaat ko yeneen 30 000 pour mu jënd ko MD xaw ma lan ak lan. Nee na moom bu ko deful du nekk. Te xale bu ndaw la, 26 ans la am. Man nag bi muy wax ak man, maa ngi mel ni ku nekk beneen monde. Parce que man wax dëgg Yàlla yonent bi, dégg naa léegi sax xale yu góor yi, madame Corneille sama waa ji borom parfum yu meilleur yi, nuyu naa la. Dégg naa léegi sax xale yu góor yi, xale yu góor yi, man kay lii moo tax far wu ma am nii après relation bi du yàgg. Te léegi dégg naa xale yu góor yi boo dul volé nii duñu sawar ci nekk ak yow. Dégg naa dañ naan dañoo bëgg jigéen buy volé ba pare ñu doog a tëdd ak yow. Waaw waaw, dégg naa am na ci xale yu góor yoo xam ne vice boobu lañu am. Il faut que nga volé lu maanaam loolu lañ bëgg. Am na ñoo xam ne sax ay innocent lañ, mais dégg naa góor ñi ñoom ñoo leen koy defloo ne la il faut nga utiliser lii pour ñu tëdd. Ah, man li may wax nii, man waa milieu ñu ngi may dégg de. Waa milieu ñu ngi may dégg bu baax. Waa milieu ñu ngi may dégg. Waa li may dégg nii di ngeen dégg, dina am ku ko affirmer. Waa dégg naa dafa am góor ñoo xam ne léegi boo nekkee lucide duñu tëdd ak yow. Ma ne ko man kay lii moo tax ma dar, waxuma la dar waaye xooñ ba dar. Ah, le vrai sama waa ji ne waa dëgg la de. Ak waa suufu pont, waa suufu pont ñu ngi may dégg. Waa suufu pont ngi may dégg de. Waa milieu ak waa suufu pont xam nañ ne lii may wax ñoom xam nañ ko. Ok, dëgg la. Ah ah, vraiment wax dëgg Yàlla yonent bi, man kay lii moo tax dégg naa da ngay def volet bu bleu bi ba kii jël MDI ba xulli say bët. Dégg naa loolu moo leen di excité. Bu ko defee nag ñu doog laa mën a bëgg a jolle. Waaye nee nañ nga lisit nii rek toog di xaabaabal, di nga toog suba ba ngoon. Ñoom nee nañ pour ñu kii sax problème la, pour sax ñoxor jóg problème la. Ak bu meuf bi, dëgg la, dégg naa bu meuf bi moom. Le vrai, dégg naa bu meuf bi, dégg naa da ngay say. Bu meuf bi dégg naa da ngay say. Dégg naa bu la waa ji téyee da ngay say, da nga naan wuy wuy wuy. Ay man, yëf yi de am na bleu, am na mauve. Ah, waaye nag réew mi daanu na de. Dégg naa de barki Seydina Muhammad boo ko jëlee, dégg naa da ngay mel ni ñoo ngi lay doog a sëye tey. Ay waaye l'heure est très grave. Ba pare léegi jigéen ñu koy jël dañoo dem ba dañ cee accro. Buñ ko jëlu duñu sëy, maanaam mënuñu koo jël pour ñu am rapport ak góor, il faut ñu jël ko. Maanaam ñooñu mënatuñoo lucide ci àdduna pour def rapport sexuel, mënatu la ne, c'est impossible. Parce que dégg naa goût bi ci nekk, dégg naa nam lay def ak fam lay yóbbu, mënatoo koo jël, mënatoo sekk ak nit ñi ak lucide. Moo tax dañuy am ñoo xam ne ñooy seen partenaire préféré. Day am ñoo xam ne ñooy seen partenaire préféré, ñooñu la ñuy bëgg di sekkal tout le temps. Mu ngi dégg nga kii ne, dégg nga le vrai nee na dangay mel ni ku mara naan boo ko ak accro. Dëgg la. Ah, man de képp ko am expérience bi te nga mus koo jël, nga dem ba génn ci, bu la neexee mën ngaa yéeg léegi nii nga def témoignage, parce que man li ma dégg nii dama mel ni ku nekk beneen monde. Ah, dama mel ni ku nekk beneen monde. Ak lele ji, lele ji dégg naa dañ koy jël, bu meuf bi la ñuy jël, dégg naa louer appartement, dégg naa yor seeni bangala plastique, dégg naa dañuy xëy suba ba ngoon nekk ci këppalante këppalante gi. Dégg naa ku ci ne bu ñu xëyee, dégg naa appartement la ñuy jël lele gi.
Yor seeni kii yu plastique, te dégg naa plastique bi nii lañ koy rangelee, am na bu 2 mètres, am bu 15 centimètres, nii dañ koy tegale, daa sutante, am yu yem, am yu yemamaay, am yu sutante, am yoo xam ne 1 mètre 77 la, am yoo xam ne 1 mètre 65 la, ñu tegale ko nii, teg ci nag couleur bu ne, bu métis bi yaa ngi dégg, teg ci bu ñuul bi, bu weex tàll bi ak bi ay man ay Allah naa kira sabari. Ay réew mi daanu na, réew mi daanu na de. Léeg-léegi dégg naa dañ koy jël loué appartement meublé, rangale plus de 10 yoo xam ne bépp kenn benn tolloowu ci, bii 1 mètre 65, bii 1 mètre 77, bii 1 mètre 76, am bu ñuul, am bu weex taal, am boo xam ne couleuru métis la yor. Waa digg doom bu sutanteeg ñu teg. Dégg naa moom la ñuy teg. Dégg naa bu ñu tegee ñuy këppalante xëy suba ba ngoon, jël seeni volet bu bleu ak bu mauve nekk ci. Am na ci sax jigéen ñoo xam ne fi mu toll nii seen xaalis looloo koy jeexal, lu ñu am dañuy dem jëli appartement daal di fay dugal ay jigéen. Dégg naa bu ñu yoree weccet nii dañuy dem di louer ko appartement meublé, jënd seeni volet, daal di jël jigéen dugal ko fa, fay ko xaalis. Waaw, maanaam ñoom daal lépp lu ñu am ci loolu noonu lay yem. Ak bi muy ceinture, waa dëgg la, ak ceinture bi, parce que dégg naa couple lele gi, lele gi dégg naa da ci am koo xam ne moom mooy ku góor ki. Léegi ku góor ki moom mooy takk ceinture bi. Waa dafa am bàngalaa bu le vrai yaay doomaraam, ay le vrai travesti nga xaw ma jigéen. Dégg naa, xam nga couple lele day am koo xam ne moom mooy ku góor gi. Léegi nag ni muy amee ku góor, léegi day am jigéen bi. Léegi ku góor ki moo maanaam ki féete góor moom mooy takk ceinture bi, bangala ceinture bi. Léegi muy tiim kenn ki tubaarikàlla di ko jigi jigi. Léegi pala waaye déwit nag wax dëgg Yàlla noo mën a bàyyee yàpp ak suux, waaye yenn yi ngeen foog ne du fran. Ay waay nga bàyyi yàpp nii, bàyyi foie bu nooy nepp. Ay man teemaa yuuxu, ay le monde est envers plastique ak ni mu dëgëree te wow. Ah, laa ilaaha illallah. Te dégg naa kat plastique bi boo ko ñamee nee nañ dootoo soxlaati kii. Dégg naa ngóor mënatulaa satisfaire, parce que dégg naa plaisir bi ci ne, comme keroog ni ma ñëwee fi wax leen kii ndox mi, parce que boroom kër yi ñoom ñoo may kalaame, ñoo ne ma Roxu, ma ne leen naa, mu ne ñoom dañuy tabax ay kër di ci def ay duses, te nee nañ ku ñu luwe après buñ paree duses ya day yàqu. Ñu ne ma naa wax ci lii seen de, maanaam que boroom kër ñi nga xam ne ñoo tabax seen kër yi di ko luwe, après duses yi day damm, chaque weer ñu changé duses. Njakate duses yi daa am secret bu ci ne. Man xaw ma woon sax luy duses. Kooku ne ma man de sama kër gi chaque un mois ma changé duses. Rox lii nii doo ci wax. Léegi duses yi di yàqu nii chaque mois, luy problème bi? Njëkkate duses yi dafa am ay mbootu Baay Faal, dafa am leneen loo xam ne mu ngi ci biir duses yi. Keroog laa ñëw fii wax duses yi, am ku ñëw ne ma duses yi tubaarikàlla li ci nekk. Am sama benn xaritu gambien bu ma woo naan ma laa ilaaha illallah, te yaa ngi doon wax lu neex. Man nag laaj naa leen fan lañ koy commandé, nee nañ ma Amazon, gisuma ko Amazon. Bu ngeen xamee di kii yi ngeen yónnee ma link bi, ndax man it soxla naa ko, bëgg naa ñam, parce que man aw ma ko fii nii Europe, amuñu ko. Ah, dañ na ma kat tubaarikàlla du si neex na, am na ay yëf. Waa ah, kii nee na lan mooy duses? Ah, tàppeel Google rek, boo tàppee di nga gis douchette.
Mu ngi tudd douchette la tudd, douchette. Mooy yooyu noonu ñuy jàppoo, genre robinet yu ndaw yooyu nga xam ne dañ koy jàppoo, nga xam ne boo yóbboo xale yi seen kër maam ba pare moom ngay raxasoo. Dégg naa lu garaaw a ngi ci de, moo nekk douchette, xamu nu mu tudd. Dafa am ñetti saraxulle yu ma contacté, nee na ñoom chaque fin du mois ñu réparer seen douchette yi, ne ma naa ci wax parce que day damm chaque jour mu yàqu wala mu dëng. Daa njakate douchette si daa am ay mbir. Keroog am na ku yéeg fii daal di koy prouver. Kii lu mu wax? Kii nee na mooy li ngay sangoo. Non, non, bii kenn du ko sangoo. Bii dégg naa dañ koy jàppoo nii, dégg naa dañ koy raxasoo. Bii nii bokkut ak bi ñuy sangoo. Nee nañ léegi Sénégal, xam naa nag ñiy tabax comme man tabaxuma, xaw ma. Xam nga yooyu ñiy tabax nii am plan, am avenir, naan nii di ay architecture, ñoom ñoo ko xam. Dégg naa léegi dañ koo xewal ci kër yu bees yi, dañ koy tabaxaale foo xam ne pour nga jàpp. Waa, dégg naa dañ koy def comme genre benn lavabo nii, daa di koy def as robinet su ndaw, daa di koy bàyyi noonu. Bu la neexee boo yóbboo xale yi seen kër maam mën nga cee raxasu, bu la neexee it mën nga cee jàpp. Waaye dégg naa xale yi jigéen ñi ñu ngi ciy tëgg leneen loo xam ne bokkut ak jàpp, bokkut ak raxasu rek génn dem sa yoon. Wax ju egg nag dafa ko moom xaayaan ku dégg séeréer. Waaye saraxuley mer nañ de ak paawu tukulóor yi, nee nañ seen douchette yi ngi yàqu carrément, day damm chaque fin du mois douchette yi damm. Julaa julaa nuyu naa la. Nee nañ douchette yi day damm chaque weer ñu réparé ko. Ah, chaise anglaise day nekk. Ah, kii nee na ci chaise anglaise day nekk. Ah, yow de, yow moom am nga ci expérience. Kii nee na ci chaise anglaise day nekk, yow de am nga ci expérience.
Allô?
Allô?
Oui, salaam, salaam, Rox, ça va?
Ça va, chérie? Ça va bien?
Ça va, merci. Waa Rox, douchette yi, amoon naa ko sama kër ma amoon, da nga koy monter si chasse d'eau bi.
Ah.
Voilà, ça veut dire que boo demee toilette wala ngay am sa satala, moom nga jël pour nga laaboo ko. Mais dafa am vitesse yu bëri.
Ah, daa am vitesse.
Vitesse yu bëri, boo bësee day mel ni, waaye day mel ni ay vitesse bu dóor, da ngay boo xamulee da ngay tiit. Léegi génn nag, voilà, génn nag moom la ñuy utiliser nag pour jàpp neex, mais à la base c'était pas pour ça. Voilà, loolu laa la bëgg a expliquer, mais à la base pour laabu la.
Dëgg la, fan lañ koy jaayee?
Ci magasin de bricolage yi, Bricomarché, Leroy Merlin, voilà, magasin de bricolage boo dem, à la base c'est pour laabu kese la.
Dëgg la, Europe laa wax fii.
Waaw, man fii Europe laa nekk.
Ah, am na.
Europe laa nekk, Europe laa ko jëndee.
Am na.
Am na fépp. Képp ku jaay ay douche, ay lavabo, da koy jaay.
Ah, Bawa maag. Ba pare naa dem Bawa, dëgg la.
Voilà. Merci beaucoup waay.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Au revoir.
Jërëjëf, merci. Merci beaucoup. Jërëjëf. Képp ku am expérience rek ci douchette yi mën nga yéeg. Mën nga yéeg. Ku am expérience ci douchette yi mën nga yéeg, tubaarikàlla macha Allah, ñu waxtaane ko parce que l'heure est très grave. L'heure est très grave. Man nag, man mënumaa satisfaire sama bopp, man problème boobu laa am. Waaw, man il faut góor teg ma loxo nii ma xaw a am yëg-yëg. Waaw, man comme ni xale yi def ni di satisfaire seen bopp, man mënuma loolu. Chérie, ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Rox chérie, noo def?
Waaw, ça va chérie, nuyu naa la.
Yaa ngi ci jàmm? Kii de sa fans la bu la bëgg.
Dégg nga lii?
Di la topp guddeeg bëccëg. Damaa bëgg a live nag, bëgg ñu may ma doole, compte bi amul dara.
Waa, toogal nii, xale yi dinañ abonné, abonné leen ci moom.
Waaw, wax leen ñu jàppale seen yaay mu mën a jaay live, jaay ci bagage yi.
Waaw, amul benn problème. Abonné leen, sot leen ko ngeen abonné waay.
Waaw, sot leen yaay, sot leen yaay booy waay. Mu mën a jaay.
Volet bi tam ku ci xam dara wala koo xam ne da ko doon utiliser. Yaay, toogal nga tëj sa micro, nit ñaa ngi abonné, dégg nga? Waaw, léegi volet bi tam ku ci xam dara rek mën nga yéeg tam de. Volet bi ku ci xam dara tamit mën nga yéeg. Chéri, nuyu naa la.
Volet bi tam ku ci xam dara, parce que léegi l'heure est très grave de. Waa Prince Ndiaye.
Salaamaaleykum.
Waa maaleykum salaam. Ci loo nekk, chéri? Le chéri, ubbi sa micro, Moïse. Ah, xaaral ma wàcce la comme da nga yéeg te waxoo. May ma nii tuuti. Abonné leen ci sunu yaay booy bi, waaye dafa bëgg a live. May leen ko ay abonné, mu ngi nii toog ci suuf, soxna. Waa.
Waa Rox.
Chéri, ça va? Ci loo nekk?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm.
Bien, ça va.
Roxaya laa tudd, sama turandoo nga. Man yow rek laay topp, damay dem ci ñoom kaani, ñoom tuuti bel, ñoom ñëpp.
Dégg nga lii.
Billaay.
Waaw.
Yow rek la ñuy topp, la chancelier bu mag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Abonné laa bëgg.
Waa, toogal, mu ngi noonu. Léegi xam naa dans kii rek, dans 10 minutes damay couper. Mu ngi noonu, jaratul ngeen di yéegalaatal. Léegi ñu ñëw leen, kii leen, abonné leen ci yaay boy bi ci suuf waay. Moom mu ngi ci ñaata? Xaaral, ah yow yaay am nga 1000 di. Soxna, yow am nga 1000, mën nga live. Live ba yàqu na nag de fi mu toll nii. Te boo kiyee ñu ne dangaa soxor. Mu ngi léegi wuyu ma, soxna am na 1000. Xaaral, réseau baa ngi daw. Wuyu leen ma, da ngeen di bàyyi ba ma am temps bu baree bari ngeen ñëw ñu mayante ay abonné. Dafa tëb nag, soxna matal na 1000. Léegi kon bu ko defee man maa ngi ñëw coupé parce que damay dem defi ji ay course. Tey samedi la, dama doon sànneeku nii rek tuuti rek, benn 30 minutes. Damay coupé live bi, maa ngi jéggalu nag bu baax a baax parce que tey la samedi, boutique yi day tëj. Léegi ma di leen wax rek ne leen bu waxtaan neex ba ngeen fàtte ne tubaarikàlla macha allah, le 18 avril Liège, kan moo fay tëgg? Sama papa ji muy Youssou Ndour. Kan moo ko organisé? Tonton Momar Dieng Diallo, tubaarikàlla, mi nga xamante ne mooy borom Bruxelles, mooy borom Belgium, moom mooy borom Liège. Ma di leen wax nag ne leen Liège acoustique amu fa, mbar géejoo jogomaay ju mel ni jàmm moo fay am. Xale yi takku leen ba dëgër, mel leen ni naanaa papa dina toj Liège. 19h45 lay commencé. Yow mi nekk Bruxelles, am na bus yoo xam ne mu ngay taxaw porte de Namur, 25 euros ngay, 25 euros ngay fay. Mu yóbbu la porte de Namur, nga fay 25 euros aller retour nga ñëw le 18. Xaar leen ma, man mii soxor musóor maa nga fa. Tubaarikàlla, ma di leen wax rek ne leen Milan tam xaar leen ma de, parce que sama waa ji nag Kumba extension mën min mokkal maîtriser sama waa ji. Ki may woo nii, arrêteel, arrêteel. Sa jabar bu fa nekkee dooma jarul ngay insister. Démb ba tey sa jabar nga nekkal, faale woo ma, woowoo ma. Xëy na sa jabar dafa génn ni wala muy togg, moo tax nga bëgg ma amerde. Du noonu. Waaw kay, yéen ñi fi toog na ku ci nekk mën na doon sa jëkkër. Mu ngi may woo nii de. Wuyu ma. Ah waaw, mu ngi nii di insister, mu ngi nii di insister. Xam naa jabar ji génn rek mu ne xaaral mu sàcc woo ma. Léegi le 10 insister aka ma safle noonu la ma bëggee. Mu ngi nii di insister, wuyu ma, dama ne laay mu ngi insister. Waa te xoola démb ba tey dégguma ko ndax jabar jee fa nekkoon noonu. Moo tax bu nekkee seen jabar yi duñ la woo, bu jabar yi poussé ñu bëgg laa amerde. Waaye man cagalaa du ma jël appel. Xam nga kañ laa koy jël? Suba wala guddi ba dëmm yi sëy, ma ne ko bonne nuit. Mu ngi noonu. Moo tax ku ciy génn ak borom jabar pett nga. Bu nekkee seen jabar yi dañuy mel ne ku la xamul. Bu nag seen jabar yi poussé ñu lay bëgg a amerde, bëgg nga wéttali leen. Naa kay non, man awma visu ko amul jabar, visu borom jabar laa am parce que man dama bëgg tendance yooyu. Vice boobu laa am, ku am jabar.
Bugguma ko amul jabar. J'aime bien les hommes mariés. Jëkkëru jàmbur moo ko mbaa. Dama ne le 18 dina neex, dina tàng te dina yàgg. Francfort tam papa dafay tëgg, am na concert, mais concert bi 22 heures lay commencé. Waa papa Francfort lay njëkkee, mais Francfort concert bi 22 heures lay commencé. Yéen ñi nekk Francfort, ku mel ni ñoom Rema ak ñooñu, Francfort dina wàcc. Le 16 concert la, Africa Fest la, mais 22 heures lay commencé ci guddi. Man nag duma ci mën a dem parce que damay liggéey ca àjjuma ji, jeudi bii di ñëw la. Ma di leen wax ne leen le 18 xaar leen ma. Waa Bruxelles, waa Anvers, soxor musóor day wàcc si, ma daanu si foofa tooj tubaari kàlla. Lem fi bi dem leen ngeen télécharger ko. Kumba Extension sama waa ji dafa dërmal bés Milan, xaar leen ma, damay ñëw de, parce que sama waa ji tubaari kàlla dafa war a ubbi. Li may ubbi nag kenn xamu ko, surprise la. Waaye ak Kumba Extension xaar leen ko. Barki démb la influenceur italien ba jóge kiyam kii nee na billet yi gratuit fan billet yi loolu est-ce que jeexul bu yàgg? Da ngeen dugg ci application bi. Youssou Ndour ay concert am da nga koy jënd online. Yooyu online la de. Est-ce que billet ya jeexul fi mu toll de? Ko amul billet ba léegi nii, ah xanaa nga dugg ci application bi rek. Ah mais gëwuma nga ñëw ba foofu de, parce que billet yi moom online lay duggee. Waa